على من علي ولا
شكري لرب كريم من كان شكرا وأرتجي منه في دارين أبكارا. شكري لرب كريم من كان شكرا وأرتجي منه في دارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكرا وذكارا. وجهت وجهي في سهر النبي سندي للأكرم رفيع وهاب زكارا. رجوت من هدى لا زغره مالي ورفعه اليوم نيني محفارا. رجوت أن يمحو زلاتي جملتها عني وتطهيره لدهر كفارا. إني أخاتبه في البحر مغتربا ولم يزل جل قاهرا وجبارا. فجهتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبرير لكل من بارا. على النبي سلي تسليمي بالكرامة وارفع وزيدني يا با درفع أبكارا. على النبي سلي تسليمي بالكرامة وارفع وزدني يا با درفع أبكارا.
Baax a baax. Nee na it mi ngi sant bu baax a baax ci teewaay bi ngeen teew ci barab bi. Nee na mu yóbbaale cantuk Cheikh Abdoul Ahad ak mboolem mbokk yépp rek. Nee na teewaay bi daa mel ni lu baax rek moo ko waral ak xam-xam rek tamit moo ko waral. Ak it bëgg sëñ Abdourahmane Mbàkke rek te Yàlla tax. Nee na daa mel ni li ñu dajale fii nag moom day loo xam ne dundam gépp ci la ko jeexal. Muy gëstu xam-xam Ak di ko tasaare te Yàlla rekk tax.
Daa jóg rek jugaale noonu.
Nee na daa jóg rek jógaale noonu.
Dem ba yàgg nag rek jàpp ne war na
Nee na mosu cee dem tamit ba mu yàgg mu jàpp ne daa war a yem foofu, ndax daa jàpp ne dundam gépp rek ci xam-xam la ko war a def, te lépp rek mu def ko ci xam-xam.
Sax lu mel ni ba mu koy tàmbali ci di ko jéem a yaatal booba xawoon naa jafe lool ci jumtukaay yaatal yi.
Nee na daa mel ni ba mu koy soog a tàmbali di ko bëgg a yaatal nii xawoon naa jafe lool ci jumtukaay yi yaatalukaay yi nii.
Nit daana kenn sax daana ñëw ci kër gi bëgg ko fanaan ay fan fan ñu koy defaral yenn kaset yu néew a néew.
Nee na nga xam ne booba daanaka nit da ko daan soxla ñëw fanaan ay fani fan ñu koy defaral ay kaset rek.
Teewul na mu amee pas-pasam bëgg ñëpp jariñu tax mu wut koo xam ne la muy tarbiyewoo mooy ku ñëw rek mu defal la ak la muy jafe-jafe.
Waaw, teewut nee na mu am pas-pasu wut koo xam ne si nii daanaka la muy tarbiyewoo mooy ku ñëw ngir loolu rek da lay booleeg moom mu toppatoo la lu demee noonu ba nga xam ne si nii la nga ca soxla danga ko am.
Bu Yàlla taxee rek Yàlla dana ci gàttal fekk si la.
Nee na mbir moom bu Yàlla taxee rek Yàlla dala cay gàttandu fekk si la ci.
Gën a am ci jàppandi lool.
Nee na moo waral yaatal gi daa mel ni daa am ak jàppandi lool ba agsi ci ñun ñii.
Ku baax ko doon wax rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xamal kenn kenn xamee jaare ci yow rek bu àdduna ak li ci biiram am na njariñ.
Waaw, nee na na ko ku baax ko doon waxe rek sallallahu alayhi wa sallam, nee na xamal kenn ba mu jaare ci yow rek, nee na daanaka jar na àdduna ak li ci biiram.
Mel nii nag moom daa mel ni sabab teewaay bi fi yow jël na kenn waaye ay junni junni nit kay ñu ci jariñoo
Waaw, nee na li sabab teewaay gi fii nag moom daa mel ni moom waxut kenn nit rek, waaye ay junni junni nit rek ñu ngi ciy jariñu bu baax a baax sax.
Soññ kenn ku ne rek ci jéem a def kem kàttanam ci jéem fu mu toll di yaatal lu baax di def ngir Yàlla.
Waaw, nee na kon mi ngi soññee bu baax a baax a baax, di soññe mbokki taalibe yépp ci yaatal gi. Ku ko man rek nga gën koo yaatal bu baax a baax a baax a baax.
Loolu rek moo doon yitte.
Loolu rek moo doonoon yittee Cheikh Abdourahmane Mbacké.
Fàttali ko daaw rek carte ñu joxoon bëgg mu tas ci daara yi.
Waaw, bi fàttalikoo daaw biñ fi ñëwee am na carte mémoire yu ñu joxoon sax ngir bëgg mu tas ci daara yi bëree bëree bëri, ba am naa yaakaar ni sax ñi ngi koy yaatal bu baax a baax a baax. Nee na loolu rek doy na ab soññee kon. Waaw. Nee na ñi teew it mel na ni teewal nañ ñi teewut ñëpp rek. Waaw, ndax xam na yéene kenn ku nekk rek amoon nga yéene teew fi, waaye jamono gi daa baaxoo xat moo tax xam naa, waaye ñi teew teewal nañ ñëpp. Waaw, nee na ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci jëf ji. Nee na it bu soobee Yàlla dina àgg ci liggéeyab sëriñ bi ci daara ji insha allahu rabbi. Yàlla na ko Yàlla nangu te ful ko. Amiin.
Yéene yi àgg rek jëf yi man faa yegg bu soobee Yàlla.
Ba fu yéene yi àgg rek jëf yi man faa àgg insha allah. Barkalla, nee na ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax.
Yëpp Yàlla ko Yàlla def ci ko yiw ak gërëm.
Nee na jéego yépp Yàlla na ko Yàlla def jéego yiw ak ngërëm. Nee na rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax a baax.
Su soobee Yàlla daan ko ànd ak yéen fi ngeen toll rek incha allah.
Nee na daana ko ànd ak ñun fu ñu toll rek insha allahu rabbi.
Ko yéene bu baax a baax bu soobee Yàlla.
Waaw, njàng mi ñu ko yéene bu baax a baax insha allahu rabbi. Nee na fu ñu toll rek ànd kook ñun insha allahu rabbi. Jërëjëf. Nee na nag kenn ku ne jàng Faatiha 10 Ixlaas ak benn, allahu min kulli karimin akramu mi ñetti yoon, sakooru rafiu benn yoon, ñu fasal ko Sëriñ Abdourahmane Mbacké.
Jàng ko fasaale ci jéggalu Yàlla taalibe bi ñu nangu
Nee na buñ noppee ñu jàng ko, baamtuwaat ko, fas ci taalibe gu ñu nangu, njëggalug Yàlla sunu boroom, mujj gu rafet, ngërëm la gën a mat.
Insha Allah. Aca bismillah.
شكري لرب كريم من كان شكرا وأرتجي منه في الدارين أبكارا. شكري لرب كريم من كان شكرا وأرتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكرا وذكارا. وجهت وجهي في سهر النبي سندي للأكرم رفيع الوهاب زكارا. رجوت من هدى لا زغره مالي ورفعه اليوم عني محفارا. رجوت أن يمحو زلاتي جملتها عني وتطهيره لدهر كفارا. إني أخاتبه في البحر مغتربا ولم يزل جل قاهرا وجبارا. فجهتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبرير لكل من بارا. على النبي سلي تسليمي بالكرامة وارفع وزيد نيابا درفع أبكارا. على النبي سلي تسليمي بالكرامة وارفع وزدني يا بعد الرفع أبكارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد